Jërëjëf ma jigéen, tey dañoo ñëw ci ku ñuy wax Zal Mbaye ak Nogay Kara. Ay nit lañu woo xam ni dañoo ne ci internet bi di jaay ci internet bi, waaye li leen dal lépp mi ngi leen dalee ci internet bi. Dañuy dem déglu ji li nga xam ni moom la ñaari xale yu jigéen amoon muy seenu xalaat, wax ko ci internet bi, jëmale ko ci réew mi ak ñi nga xam ne jàpp nañu dañuy vanté wu di maye xaalis. Wax ko ci ñaari jaaykatu xeesal. Buñ ko wax, bu ko waxee ba pare nag ci lay ñëw xool ba mu waxee ci ñaari jaaykatu xeesal ya, ñan ñoo leen tontu ak lu leen ca fekk. Ñu déglu ñaari xale jigéen dellu si waat.
Li ñu bëgg mooy nga fekk leen fi ñuy live, waxal leen seeni baaxi maam.
Waaw, parce que Ci loolu sax gis nañ ci mayante bi, dañuy taxaw ci kanamu ñëpp doon ne la: ah, man diw may naa la chambre à coucher, wala diw may naa la salon, wala yow man diw man tey maa lay may caabi oto bi, wala yow mii sax may naa la temps ci xaalis.
ñu yëkkati may la.
Lépp lu ñuy def dañ koy wanewu.
Dañuy wanewu. Léegi moo lii déggoo ma ne la boo demoon diis la sa soxla 2000 ci pet. Live tàkkul, caméra tàkkul, kenn du la jox dara, dañ naa la yoruma ko. Demal nga liggéeyi lañ lay wax. Mais tey ji bu caméra yi tàkkee, live yi tàkk, nit ñi ñëw, boo fa laajee 100 000 ñu jox la ko. Voyez moi moo am ci réew mi, gis leen ma. Te li ñuy def dara sincère ci. Fii bëri na borom alal yoo xam ne li ñuy def sincère, parce que nag mën nga am sa alal, yaa liggéey sa alal.
Dëgg la.
Bu la neexee defee ko nu la neex.
Bu la neexee taal ko sax.
Bu la neexee taal ko, mais dem jaamu ci Yàlla dafa gën a rafet. Dem jaamu ci Yàlla dafa gën a rafet, ndax koñ ba nga bu dee say mbokk sax ñoom ñëpp dañoo riche. Say dëkkandoo yi nga dëkkal am na ci koñ kër yoo xamante ne.
Lii ay kàddu la yoo xam ne ginnaaw xew ma xewoon ca jaaykatu xeesal ya ba ñu dajee di mbumbaay ak rumbaay, ba ñu waxee lii nag, Zal ak Nogay tontu nañ leen ci loo xam ne Nogay moom la mu wax maa ngi koy jéggalu ndax saagay bari na, xam naa topp du mën a piip piip lépp. Zal nag am na luñ ci jël, ñu déglu si leen lëf dellu si waat.
Yow da ngaa fekk koo xam ne tubaarkàlla ñëpp dañ koo xool rek teg ko lamba ca banque ba, kenn du wax ak moom, kenn du ko tudd, kenn du ko taas. Nga fekk xale boo xam ne fekk na meilleur ami wax ko def ko dakk suñu noonu, mu samp laay jëmale ci moom. Nga ne kooku ngay dugg, yow yaa dugg ci sama garde, yow maire bu tojotoo bi, yow maire bi toog ci plateau bi def ñaari rose, kii def vert, kii def ay vert lonet, kii def plissé, def musóor, ngeen def ñaari rose yu nuroowut. Man mi nga xam ne maa fekk dem ba parkaan fekk fa gaynde ku yëy kaani ak ku gën a ak ku ñeme kaani, ku gën a ñeme. Dama ne ku yëy kaani ak ku bëgg kaani, kan moo gën a ñeme? Xoolal ku mbéj gaynde ba toog ba di ko litt moo gën a ñeme. Maa ngi toog, man mi nga xam sama miir ami laa sampal laa ci digg réew mi, Kajoor taxaw ba taxaw. Yow man kooku da xool na keneen, kooku dina bàyyi keneen. Dama ne ah numéro yi fa toj, mais da nga fekk ku ñëpp bàyyi teg courant ko teg ko ne lamba ca banque, kenn waxul ak moom, nga ne da ngay wax ak moom. Yow pëng pëng jeebu ñay, ah da ngaa jël sa loxo teg ko sa teg mu fees del dootoo ko defal. Sama benn xarit nga nekk la woon noonu Maroc, damaa war ak sama xarit bi dama baal ma kooku xam ne sida ko fi jële moom fii Maroc fii sida ko fi jële, sida ko fi jële. Da ngay wax waaye bul xam ku lay tontu. Te man réew mi ba nit ñi di jàngi wax tontu la ma jàng yabaate ba bëgg a dee.
Jotoon nga ma.
Da ngay wax waaye bul xam li lay tontu. Wax ju rëy pes bu rëy, wax ju rëy pes bu rëy, bu kenn mii ma sa benn nawle 4800.
Mi ngi noonu Omar, la ci ëpp ñemewuñ koo jàllale ci télé ndax wax ja ñaaw na. Sénégal yu bari nag foogoon nañu ni bi ñu leen convoqué mook Nogay seen vidéo boobu yi kenn ku nekk doon làmb lu ci sa tubéyu morom ca live ba moom lañ leen convoqué, ndeke du loolu. Vidéo yii ñu teg te dagg ca li ci ëpp moo tax ñu convoqué leen. Dañoo sàkku nañu tëj leen un an di atum Yàlla boo xam ne 3 weer ya lañ cey tëdd ngir saaga yu ñaaw yu ñu xam ne def nañ ko ci ñaar ñoo xam ne ba ñuy wax ay jaay ko xeesal lañ doon waxal. Ñoom ñi seenu njaboot ñoo génn tontu leen, waaye yemuñu ca, dañ leen a saaga. Moo tax tey jile 3 weeri kaso moo leen ca fekk.
Maanaam mooy ñiñ taf quoi.
Waaw.
Ñoom lañ doon waxal. Waaw, mu doon nag.
Non, ñay jaay xeesal lañ doon waxal.
Ñoom ñee waaye maanaam ñi toogoon ci plateau bi ñi jaay xeesal lañ doon wax.
Waaw.
Mais ñoom. Ñoom ñoo leen taf di leen tontu.
Ñoo leen taf di leen saaga.
Maanaam Nogay Kara ak saawaay.
Waaw.
Waaw, mu doon nag lu.
Ñoom ñaar ñëpp ña nga campé naa.
Maanaam ay du yam ci bopp.
Omar ñëwal. Ñoom ñaar ñëpp ña nga campé naa.
Saa nag ma juree jàmm quoi, li saa wax sànq moo may def ree quoi.
Ah, kenn kaa nga Rëbës.
Li ma si xam damay.
Ñëwal Omar.
Waaw, xam nga kaso moom kenn du ko yéene nit, mais des fois justice day bëgg a joxe exemple, joxe message pour ñeneen ñi quoi.
Oui.
Loolu nag des fois yenn peine yi, peine bi nag diis na.
Diis na.
Waaw, diis na, diis na.
Mais tuuma yi diis na de.
Waaw, tuuma yi diis na, plainte la, yoon àtte.
Waay.
Mu doon loo xam ne lu diis la ci seen kaw.
Waay.
Même bu doon benn fan sax da nga koy diisal parce que affaire nit la quoi, kaso moom daa xaw a metti.
Waay.
Te gëm naa ne bi ñuy wax lii ju maanaam séntu wuñ ci woon daan yu toll nii ci wàllu yoon.
Séntuwuñ.
Waaw, parce que yàgg nañu wax. Mais loolu te des fois ñuy wax loolu te dem ma naan géwél bu ràppee ci xare am ku ma ko doon wax, maanaam des fois justice mi ngi mel ne jaay ko drogue, mun nga ko jàpp benn cornet bàyyi ko mu dem, da ngay bëgg bis boo koy daaneel fekk mu yor ton.
Waaw, mooy li nga naan xaw ma jël balaa neex borom kawe.
Borom kawe.
Waaw.
Boo xoolee yàgg nañ di kenn nekk ci li ñu nekk quoi, mais demoon nañ ba jàpp na lu jaadu la.
Oui.
Maanaam boo leen woowee ñu egg la yow foo xam ne sànq rek Assane ci suuf bu du ma egg ci tur bi, am na ku muy wax naan boo gisee nanguñ ko lii, mais des fois moom mun na doon sax piège ci moom, maanaam ku ko laal mu wax la boo wax la lu ëpp. Des fois moom mun na dem ba jàpp ne loolu arme la pour défense, parce que gars yi genre yi nii li ci bari défense lañ koy def.
Ku leen tudd ñu sosal la.
Ku leen tudd ñu sosal la. Léegi nag comme yàgg nañ ko def, tey bii nag dafa mel ne rëbb ko di jaan, jaan moo koy mujjee. Te ay du yem ci bopp borom, parce que bi ñuy wax wax ji gëmoon ni sax ñoom leen ciblé. Ñoom leen ciblé, mais ñoom dañoo jënd xeex bi di tontul keneen. Ba tey mu jural leen lii. Moo tax kenn ki doon jaay xeesal, boo xoolee mbiri mett na ko, am na ci yaraange, parce que ñaar ñi dafa mel combat am leen porté woon. Mais comme ñi doonoo toog ci plateau di def débat te tudd nañu tur, ñoom danoo waroon am matu bañ leen a tontu. Mais le fait que ñu taf leen ba pare ñëw di yëkkati seen kàddu jëme ci ñoom, parce que ñoom bu dee ni lii ñu def nii ñee ñoo ko defoon, ñee la ñuy teg ay daan, parce que ñee bu doon ñëw ba ñuy wax seen wax danoo jël ay photo wu jàmbur taf, wala ñu tudd ay tur.
Waaw, bu ñu tafoon photo.
Waaw, loolu da leen ciy fekk. Mais ñee danoo toog ci débat comme ñun ni ñuy toogee fii rek, jël benn sujet di ci wax. Mais taxul ñu taf photo, taxul ñu tudd turu jàmbur. Mais ñoom erreur bi ñu def mooy danoo jël ay nit di leen tuumaal, jël seen photo taf. Loolu tax des fois ay du ñam ci bopp borom, te des fois lépp loo xam ne nit da koy def rek na ci tey, parce que mën nga ko def mu jig la tey, mais mën na la bañ a jig ëllëg. Te aussi mu am un comportement yoo xam ne da nga ko war a am. Loolu tax boo gisee daan bi nii, justice pour man lu tax mu defee nii pour def message ñi nekk ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi, maanaam daf ci am ñoo xam ne dañoo permettre seen bopp lu ne, góor bi jigéen, jigéen lu jigéen bi góor góor lu, maanaam ñu dem ba jël ko def effet de mode, jàpp ni lu jaadu la, ñu war koo tasaare ci réew mi. Justice nag li rôle am la, benn moment danaan bassa lii fii la mën a yem. Léegi nag ñi ngi jox exemple ci ñeneen ñoo xam ne ña nga ca loolu, jàpp leen ni bis ba leen ko defee li ci fekk ñi moo leen ci fekk.
D'accord. Ma jigéen mi ngi doon Omar wax na ko, am na ñoo xam ni da ngay demoon sax ba ni boo leen tuddee kenn ñimewu leen, ndax wax na ko sax, nee na man mii nga xam ne ñëpp fi lañ ma ba nga xam ni sama meilleur ami sampal naa ko live, kon waroon nga ma fee ba. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, dama foogoon ña nga camp pénal, mais kii nee na ma nga Rëbës. Kon daal ñu ñaanal leen Yàlla ñu génn ak jàmm. 3 weer kaso moo leen fekk ci li ñu def.
Waaw, comme li Omar wax rek, kaso moom kenn yéenewu ko kenn, waaye nag soo yi bu mooy li nga wax rek, Zal li mu doon wax moom dafa yàgg ñàkk kersa moom. Waaw, ah loolu moom moo ko wax de.
Sujet bi lañ indi.
Moom moo ko wax di, moom moo ne man sagam bàyyiwuma fi kenn, ku ma lett ma firi la. Moom d'habitude ay live am gars yëpp wax nañ ko de, da doon faral di def yoo xamante ne nii bokkul ak, c'est pas du respect sax, parce que nit ku jël téléphone am mu woo la mbaa mu toog di la seetaan, parce que peut-être am na da nga koy wéttali. Donc am na yoo xamante ni war na cee mën a ñàkk. Te li tax ma naw beneen femme bi, maman vulgaire, lii ci la bokk, parce que moom au moins ba mu doon Ba mu doon ba mu non waxuma kii de, keneen kii de noga yi.
moom.
Maman mi mu doon njëkk di nekkal, moom tout le temps daf ko doon araftu ba gars yi di wax ne genre yow da nga bañ kii, da nga koy ñàkke kersa. Peut-être moom lii la xamoon, parce que maman d'habitude daf doon wax ay wax yoo xamante ne nii da doon xaw di dégénérer tuuti. Femme bi moo ko doon calmer, di ko wax yii ngay wax lu sa yoon, bul def nii, bul def nii. Peut-être lee mu dem feenee jàkkaarloog ñu nga xam ne man bi ma gis vidéo bi ma gis dañu taxaw taf teg ci télé bi ñaari femmes yi nii jël seen vidéo di saaga, di def yoo xamante ne nii bokkul ci loo xamante ne ni yow nit bi non seulement bi muy débat tuddul sa tur, jaaykatu xeesal yi bari nañ fi di.
Ñoom waxuñu sax jaaykatu xeesal, dañu doon wax diñ mënee général ci nit ñi ñuy vanté woo.
Waaw kay, ba tuddaale leen, ba tuddaale ñiy jaay xeesal, du ñoom dong ñoom ñooy la seen patron peut-être di jaay xeesal, am na ñeneen ak ñeneen ñi ngi jaay ay diw ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk ci biir réew mi te jaayuñu ko, te dañuy puukare chaque jour ñu wax ko fii ci penc bi son yi bu am yoo xam ne dañuy wane loo xamante ne
dañ leen doon Gaaruwaale nag, xam nga toogit ci sa plateau di gaaruwaale nit.
Ah waaw, loolu laa la wax, ma ne la c'est pas parce que ñoom dañu toog foofu neen rek ñoom dañoo war a jël seeni téléphone di tontu. Man ànduma ci liñ def, loolu laa la bëgg a expliquer. Ànduma ci. Gis nga nit buy wax dara, tant que man tuddoo sama tur ne ma maa jigéen, duma la tontu. Te bis boo ma tuddee sax dinaa am fu may jaar pour dem ci yoon mi nga xam ne moom mooy àtte te moom mooy séparer nit yi, ma dem foofu noonu ma porter leen plainte. Mais quant à di toog ci réseau yi di wax du n'importe quoi ba indil leen lii tey, ba après démb gis nga ko seen vidéo yi, dañoo mujj sax nekk di jooy parce que dañoo wax lu ñu wax te dañoo wax lu ñu warul wax, dañuy def ay jëf yoo xamante ne ni ku ko seetaan du leen naw. Moo tax maman li mu doon def c'est bien, Nogay mënoon na du continuer, peut-être bu continuer woon ak maman ma mu nekkaloon, amaana lii lépp du ko ci fekk parce que moom mu ngi ko doon yar ci benn côté.
Macha Allah.
Waaw, loolooy dëgg.
Assane, li ngay ubbali nii lan la?
Xaar rek ngeen ñëw. Xaar leen di laay def.
D'accord. Assane mi ngi noonu, njabootu ñooñi di jaay xeesal bi ñu laalee seen patron wala ñu jàpp ni seen patron la ñuy waxal, génn nañ réagir saaga la ñu def lépp nag daal 3 weeri kaso yi moo leen ca topp.
Waaw, am na solo son bu xam nga li ngay présenté, dégg naa nga ne dangaa yaakaaroon sax li tax ñu téye leen mooy liñ nekkoon si penc mi, kenn ku nekk di làmb sa awraw morom.
Waaw, loolu laa foogoon.
Loolu taxoon ñu woo leen, mais loolu ci la.
Ci la bokk.
Waaw.
Ah oui.
Ndax bu fekkoon ni dangaa saaga nit, nit ki yóbbu la si yoon, bu ngeen àggee bala ñu laa defeere dañuy woo ngeen toog, boo ko mënee jéggalu nga jéggalu ko, bu la jéggalee nga demaat fa nga demoon toog, nga defaat vidéo jéggalu ko. Defeere yi mën na see bañ a bokk. Mais xaj na yiñ boole si pénc mi mooy tax duñ mën a mucc si yu mel nii, ndax it léeg-léeg nit day nekk si dara di ko def, ña ngay bind di teg, duñ la woolu, mais bis dana ñëw ñu tegal la dossier yépp ne la lii lañ lay toppee.
Kon vidéo boobu ci la bokk.
Waaw, yooyu vidéo yooyu.
Ah, mais man li ma jaaxal, patron toog na ne man li ma kii dafa rëy, dama nangam ak wax yooyu te woowuñu ko.
Non.
Wax na yooyu.
Dafa jotagut. Xanaa xamoo tey jii am na ñoo xamante ni mën nañ laa woo.
Gars yi day dajale.
Nit mën naa toog daal di may tudd man ni ma Assane Mesere xanaa du chroniqueur dara. Man ma ñëwaat chronique ni dégg naa am ku naan duma chroniqueur dara, waaye na ma moytu ndax yaayam ba mu nekkee sa teen ba daan fa wëgg, bu masaan ñëw ba borom nag ya daan ñëw, fekke naa lépp, te bu ñëwaatee dinaa ko leeral nag ya borom nag ya nu mu def.
Loolu yoon da koy téye.
Du la wax, dama ne loolu nit ñaa ngi koy def te mujjut fenn.
Waaw.
Xam nga am na ñu koy def te kenn du leen wax dara.
Waaw, dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy toog naan diw na ma moytu ndax na ko leer ni dëkk sàngam nangam ak nangam ak nangam te xam naa maam te du te kenn wowu la. Léegi nag lii war naa tax ñooña xam ne kat donte boo tooñee Omar Gueye tudd turam, corrigé ko, bu Omar Gueye ñëwee weesu la fi jàll si say waajur, yoon war naa mën a ñëw jël si Assane mi jàll si waajur yi Omar. Kon ñi nga xamante ni ñi ngi leen fi bàyyi ñoom, man ma ñëw tudd Omar ni ko li ngay defee liggéey bi du noonu, xamoo dara. Omar bu ñëwee daf maa war a corriger, may ni ma yow maa la gën a xam, waaye bu ñëw jàll samay waajur, kon man war na maa mën a dem si yoon te yoon war naa mën a téye Omar Gueye. Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax te xam ne daal ñoo bokk réew mi, nay rafet. Waaw.
Mi ngi noonu Njoogu.
Waaw.
Ñii de wax dëgg Yàlla, ba may def chronique samedi rek maa ngi doon wax ci des fois ñu lay gêner, des fois nga xool ci vidéo boo xam ne wala ngay vérifier sa téléphone yi doom di xool ndax ñii ña nga ca, ndax doo bëgg ñu ne ci, ndax xeetu wax yi ñuy wax te ci réew mi lañ nekkoon mu gêner ñu bari. Man nag foogoon naa loolu lañ leen wooye. Assane jox na ma xabaar ni ca la bokk, waaye daal li ñu ah.
Normalement.
Ah, kon léegi
Mais Assane jox na ma xibaar normalement wala ma waaye.
Kon mu leeraat ni Assane li mu doon wax dara leeru ko ci.
De normalement damaa gis ñuñ saaga ñu dem si yoon, ku demee ni def bu ko saaga bi ñu demee si yoon, waaja daa ñëw mu baal ko, mu baal ko, mu demaat defaat vidéo ni ko baal ma, baal ma.
Léegi moo tax léegi waa léegi moo tax moo léegi comme Assane nee na
normalement yow kay waxal sa loo kay mu si tudd.
Déet, xam nga yaa dugal loolu. Léegi comme Assane wax na loolu, nee na normalement kon dara leeru ko ci loolu, kon daal léegi nañ fi teg saaga yi, saaga yooyu ñu def ay nit daal moo tax ñu jàpp leen, tëj nañ leen 3 weeri kaso.
Waaw, xam nga li leen dal nii moom metti na. Metti na trop, waaye aussi pareen saa yi ki la koy def sax waroo ko mere, parce que après dina la jëlee ci beneen état d'esprit yóbbu la feneen, parce que li nga nekkee woon moo waral lii, te li nga nekkee woon donc dafa rafetut ci pénc bi. Dafa nekk loo xamante ni bii lu doy waar la. Yoon dafay nekk ngir jubbanti. Li Omar yàgg wax ne yat bu njëkk bi day dal. Xam naa moo tax yat bi dal, Moo waral peine.
Mais commencé woon na ci ñaar ñi doon tuddante ay awra, xam nga convoqué woon nañu.
Waaw, mais xam nga xam nga ko loolu avertissement la.
Après ñu bàyyi
Mooy li la Assane wax ne la normalement Am na yoo xam ne avertissement la, maanaam njuumte gi ñuy yàgg a def ñi ñoo si biir yëf yi.
Même groupe bi la.
Waaw, lii nag message la pour les autres, pour ñu comprendre. Xam nga nit ñi am na ñoo xam ne jàpp nañ ni wii ci internet yi yëpp wii duñu ay nit, ay caaxaan la.
Loolu la ñu foog.
Jàppee wuñ ko ay nit quoi. Mais bu leen mbooloo mi doon seetaan nii, du ñu def lii, du ñu wax lii.
Ah, ñoom ñu
Bu doon mbooloo mi toog na fees del.
Alaaj ñoom kat xam La ñuy
Comprendre li ma la bëgg a wax de.
Moo tax bu doon mbooloo mi dañu
Da ngay def mbooloo boo xam ne fi mu toll nii, par exemple ñoom dañuy def live yoo xam ne mën na am par exemple Ay 10 000 personnes.
Ay 10 000.
Imaginez 10 000 personnes ñëw, ñu ñëw taxaw di saaga di wax lii, duñ ko wax.
Ko xalaat ñetti nit
Donc vie yooyu jàppee wuñu ko ay nit. Dañuy jàpp ni rek ñi ngi nekk ci seen, mi ngi mel ne comme ñun nu ñu toogee nii rek. Ñu jàpp ni lu ñu neex wax. Fekk ne àddina ñi ngi lay seetaan, ñi ngi lay bàyyi xel. Ci ñi lay seetaan ku ne mi ngi ci.
Balaa nga ko doon xam nga saaga fi.
Tey jii ay paaw ak ay kiiw ak ku ne mi ngi yem ci seeni vidéo. Donc loolu war nañu éviter yenn yi. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci femme bi, li nga xamante ni moom la def, femme bi def na li mu war a def. Maanaam bi mu njoot bi mu gisee ni am na ñoo xam ne manqué nañ ko de respect, wax nañ ko loo xam ne waruñu ko wax, dem na ci yoon. Bi mu demee ci yoon it dem na ba jéggale ba baale. Waaye yoon Waaw, après ay fekk affaire yi romb na.
Jéggale na.
Après moom jéggale woon na. Femme bi demoon na ba baale parce que ñoom baalu nañ, après mu ne baale na. Mais après nag yëf yi fekk na toll na foo xamante bi nekkatut ci ay loxo.
Non, dama déggoon seen patron ni ba àdduna yi ba muy sàngu
Non, après baale na ñoom, dégg naa benn vidéo ci tribunal.
Non, kii laa wax, keneen ki laa de, patron ñii.
Waaw.
Dañoo toog daal ni ñoom duñu, ñoom Yàlla rek la ñuy jégalu, duñu jégalu kenn.
Loolu mooy njuumte. Xam nga loolu erreur la, xam nga loolu njuumte bu rëy la.
Nee na te woo na leen ni leen bés bu ngeen jégaloo ma bàyyi leen àdduna ak àllaaxira.
Waaw, loolu erreur la, loolu njuumte la. Parce que tey bu dem buñ jël si waatoon tey du wax loolu, defe naa dina leen jéggulul. Parce que yéenewu leen quand même ñu tëj leen ci kaso bi. Xamutoon li mu war a jur.
Xamul woon li muy jur.
Waaw, xamutoon li mu war a jur.
Alaaji taf doomi jàmbur, taf doomi jàmbur di saaga ay wuy juram.
Ñàkk a xam la. Léegi xam nga lii nekk nii, Maanaam yoon dafa joué benn ndox, dafa dox benn coup boo xam ni coup bu am doole la ci ñi nekk ci
moo tax mu ne du jégalu.
internet
ci côté système boobu, ñi nekk ci foofu laa Ñi nekk ci loolu.
waaw. Waaw.
Fi mu toll nii actuellement ñoom ñëpp dinañ xoolaat seen toogaay, dinañ defaraat toogaay de. Waaw, dinañ jekkalaat toogaay bi parce que dafa demoon ba mujj gi mu mel ni lu neex waay mën a def. Loolu nag dina yéeg parce que tamit ci fële la tàmbalee. Ku jàpp ni ñi toog ci yeneen plateau yeeg yi di wax lu leen neex tamit noonu lay demee. Affaire ba dana ñëw.
Waaw, xam nga am na ñoo xam boo leen seetaan da ngay faw ni ñii nekkuñ ci réew mi. Maanaam assurance bi ñuy àndal saaga diw tudd wuy juram.
Dañuy wax la neex.
Dinaa la nanga wala bu ma la jàppee dinaa la kar bërëb sàngam nangam sa.
Waaw, lu leen neex la ñuy def.
Doy na waar.
Mais yooyu ñuy def yooyu yëpp kii wut te et puis li ngay wax noonu tamit aussi nañ sóoraale nit ñi.
Waaw.
Ci seeni live yi parce que pareen saay wallaay da ngay toog say doom, da ngay jékki-jékki rek dégg kenn daal di puus rek dégg nga dégg musiba.
Wallaay wallaay.
Mais boo xoolee da ngay gis ni ñoom sax dañuy daw buñ kiiwee rek dañ naan ni parce que xam nañ ni maanaam loo xam ne bii xale bi bu lay seetaan day gêné wu parce que bëggul ay waajuram, waajuram buy seetaan day gêné wu. Donc mën nga wax loo xamante ni bii tey mën nga def émission ba mu jeex du loolu. Man pareen saay ma toog di seetaan kii dal na ma rek ci jomet bii passé, jomet gars yi ñoom Assane.
Dafa am lu ñu fa wax.
Mais may seetaan ak xale yi damaa dem ba toll fenn bi ngeen di wax damaa puus ñoom muuru dama puus ma ne ji fii ñu nekk nii baaxut, damaa puus puus.
Loolu rëcc na ma de, lu ñu doon wax.
Ah, ñu ne fi bokk oustaz lu ne wax nañ
Mais daawul wax lool de. Modou daawul wax lool de. Xanaa oustaz la ko.
Wóor na Yàlla.
Wala amul cuk yow la yow lu am ci problème yow.
Comprendre nga maanaam Lu am mi ngi et puis ñu bëgg a yàgg foofu.
Waaw, non yow lu sa am yow.
Oustaz, non oustaz question yooyu lay jéem a indi. Moom lay indi lijjanti ci ñëw indi ko. Moom moo indi question, waaw, moo indi question, ay question yi cagal lay indi ko ci penc bi pour ñoom Assane nekk loolu lay def.
Question yooyu. Waa ala jeex na ma jigéen.
Loolu lay def, xam nga loolu da ngay toog di ko seetaan de xam ko sooy billaay di laa def dama dañoo demaat rek ma puus daal di puus, wóor na Yàlla dama ko puus a puus a puus a puus ba romb foofu yëpp.
Loolu su ma ko yëgoon yónnee ko Maam Matar
Kanam oustaz laay bañ a gis, moo gisee ne ba tey ma nga ca yëf yu bonam yi.
Waaw, xam nga boo dee bay seetaan ak sa njaboot, ab oustaz toog war a yedd say njaboot.
Munoo xool.
Léegi ngay puus oustaz.
Waaw.
Xam nga loolu kenn C'est loolu Assane moo ko indiwaale.
Mais question yooyu Assane ak koy jox de lu Say question la.
Man kay sama yoon nekku.
Non, say question la.
Mu doog ko jox de.
Moodu.
Dama seetaan.
Moodu.
Xoolal man bu ñëwee actualité beeg kii beeg yëpp dama ko, mais billaay biñ ñee masal rek damaa tiit, dama ne sama musiba la ñuy ñëw.
Moodu toogu fi de.
Kon masala léegi ay wax yooyu lañ fa.
Ay waxi bon rek.
Non alaaj, kon masala nañ ko changé.
Non, il faut changer masala moom.
Kon kay bay ba ñu soppi.
Est-ce que laaj ñu ko?
Déedéet.
Non, kenn laaju ko.
Ah, bu dee alaaji question yi ñëw.
Wóor na Yàlla kenn laaju ko.
Loolu mënut a ñàkk.
Wóor na Yàlla kenn laaju ko. Billaay.
Lii moom.
Non, sooy loolu kenn mënu ko seetaan sa njaboot.
Non, diineel ak
Am na yoo xam ne mënoo ko xool quoi.
Non, mais Omar, diine mën naa jàngale te sa njaboot du ñu am problème.
Teggin quoi.
Waaw, xam nga la xasida tey boo ko dee jàng yow da ngay dem ba sax am kersa ci ki lay jàng yi muy tudd.
Ah oui.
Mais da koy tudd ci responsabilité jàll.
Wax nga dëgg de, ay affaire sëy si jàkk la indi woon de.
Waaw, xam nga ni.
Waaw.
Sëy si jàkk la doon leeral.
Xam nga loolu, xam nga loolu ki la koy laaj sax da laa yeb.
Kon da ngaa puus.
Puus kay, puus mënu ma koo xool parce que maa ngi toog ak xale yaa ngi toog ne.
Xam nga loolu.
Man moo tax commande bi nii laa koy def léegi oustaz ta ñu table dugg ca jàkka ja, ma ne waay te et puis xool fuñ ko yóbbu ca jàkka ja. Ma ne ko nii puus.
Ah, nee na waaj daa demoon voyage.
Waaye ma ne may ma nga naan waaj.
Wax Yàlla, lii nga def de ci film laa ko daan def. Boo seetaan xale film ba.
Léegi nag ñii boo leen di seetaan da ngay puus.
Sooy buyee nee na day jàngale ndax waaj daa demoon ci ab yoon. Dem ba xaaju guddi mënatu la continuer voyage bi, mu jàdd ci amul waa koñ ba dëkk ba mënuñu koo may.
Mënatu la continuer voyage.
Mënuñu koo may fu mu fanaan, mu dem fanaan si jabar ji ak soxnaam kay.
Waaw, non, loolu moom du teggin sax jàkka.
Waaw.
C'est que benn nee na benn ustaas la doon tontu, benn ustaas toog di ko jàngale naan leen xanaa loolu xamul ne baax na, mu ko doon tontu rek.
Nee na
Kon toba ko ko jox, toba ko ko jox pour mu tontu ustaas.
Non, mais yow nag, yow oustaz yëpp yaa koy jox. Nañ waxante dëgg nag, yow wax.
Topp.
Ma ne dégg la man ma ne buñ ñëwee ci actualité ak buñ ñëwee masala puus.
Kon alaaji, masala léegi nañ ko wekk.
Non, masala moom waaw.
De moom kay ustaas moo dugg si mbedd yooyu.
Ah mais dañuy jàngale diine nag.
Non, léegi day tàkkale waat.
Bu jeex
Képp ku nekk ci internet wax la wut wax ustaas lay tontu. Non, da koy tontu rek.
Léegi kon li dal Kara ak kii mën naa dal oustaz. Oustaz mën na jékki-jékki ñu convoqué oustaz ndax li muy jàngale.
Réew mi daa soppeeku.
Assane.
Kay sama yoon nekku si. Mudu day nga
Ak Modou.
Non Assane, yow tamit kenn du yow.
Mudu ak topp toba ko ko jox.
Non, yow.
Mudu ko jox.
Yow.
Non, man kay sama yoon nekku si. Man kay man waxi caaxaan yooyu moom bu ma si kenn dugal.
Jeex na.
Yow yaa ko jiite nga naan.
Waaw, yow fii publicité jomet bi rek su la saadul woon téye.
Wóor na Yàlla.
Musiba am.
Par exemple publicité yi tam moo ko toogee di seetaan nii.
Sa kër, ah.
Pousse bi parce que damay xam ne Assane saa yu émission bu ma def nii bu ma ko toog di seetaan damay xool ndax Assane dérapé na wala dérapé.
Da ngay pousse. Sa kër da ngay pousse publicité.
Billaay, non, damay xool ndax Assane dérapé na wala bu dee dérapé wul ci publicité bi amul problème, damay seetaan normal.
Mais son bu
Mais léegi seetaan dafa métti.
Jeex na.
Média dañoo ëppale ñett yu ko taxoon a jug. Mooy éduquer, divertir ak informer.
Informer.
Maanaam éducation boobu da ci am solo. Maanaam média dafa war di jàngale, di yar.
Di yar.
D'accord.
Mais léegi dafa mel na nga ko fàtte.
Am na solo, jërëjëf. Kon mi ngi noonu, ñu jaajëfal leen Adja ma jigéen, jox leen dig daje ba suba ci waxtu yi.